Am mbégte, kontaante ci yéen ñiy bàyyi xel Kees Média ak yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Yoonu Ndam TV. Mbokk yi nag, ñi ngi fii nga xamante ni mooy Suun Séeréer. Suñ ko waxee, xel yépp dem ci suma mag, suma xarit, suma nijaay Laay Seen, borom Suun Séeréer, borom Amérique. Tey nag ñu ànd ak Faye Production, futur promoteur de l'Afrique, l'espoir de la banlieue, moo ñuy jox rendez-vous le 12 décembre fële ci stade Iba Mar Diop. Mbokk yi, dimanche la, li ci des bareetul. Ñoo ngi fii nag ci kër Laay Seen, war a def remise de drapeau bi. Laay Seen nekk nit koo xamante ne nii tey mi ngi Amérique, waaye musul nekk Amérique fàtte dëkkam, ndax dañuy faral di wax picc mi ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ba fi inondation yi taqarnaasee fii, coow li bari loolu, mu filmer lépp, jël dugal ko ci site internet yi. Mu nekk nit koo xamante ni day dox ci social, nekk nit koo xamante ni dafa wàcce boppam, oyof. Faye Production, ci njàmbaaru Laay Seen, ci gëm gim gëm Sénégal, ci gëm gim gëm nit ku ñuul, ci gëm gi nga xamante ne gëm na ko dëkkam muy Suun Séeréer. Ci loolu la gis Laay Seen di ko doxee, mu xam ne Laay Seen mi royukaay la, référence la, ku jara bàyyi xel la ci réew mi. Te ku mel ni Laay Seen jaaduwul muy nëbbatu ci mim réew. Moo tax Faye Production jël ñaari xale yi nga xamante ni ay ndaanaan lañ, buñ bëree mu neex, buñ bàkkoo mu neex. Soxor Kele, kenn dootu ko présenté ci làmb, muy mbër, muy champion boo xamante ni bu jugee waa kees yépp daal di topp ci ginnaawam. Waaye mu boole ko xale bi nga xamante ni mooy Samba Ndereng, di doomu banlieue, bu jugee waa Géejawaay, waa Pikine yépp nekk ci ginnaawam. Faye Production daal di leen di boole, jël drapeau bi tuppee ko ki nga xamante ni gor la, jàmbaar la, garmi la, muy Laay Seen, muy nit koo xamante ni ku xam teraanga la, ku baax la, ku yërëm néew di doole yi nga moom Laay Seen, te ku bëgg ndaw. Kon nag remise de drapeau bi moom la ñuy def nii ak futur promoteur de l'Afrique. Ñi ngi fi fekk sunu yumpaañ, moom mii nga xamante ni tey mun nañ ni moo fi nekkal Laay Seen, ndax soxnaam la. Tey Laay Seen nekku fi, waaye mel na ni Laay mi ngi fi, ndax soxna dafa nekk loo xamante ni moom mooy di yaay, te yaay dafa sax ci xol. Te mun naa ni Laay Seen fee mu nekk tey mel na ni mi ngi fi, ndax soxnaam mi mu ngi fii toog. Moom la ñuy bàyyi mu def ay témoignages ci geste bu rafet bi nga xamante ni futur promoteur de l'Afrique def na ko, jóge ba Dakar ñëw fii ci Suun Séeréer di def remise de drapeau bi. Sama yumpaañ, ñu bàyyi laa kàddu gi nga wax ci li nga xamante ni Faye Production def na ko, muy remise de drapeau bi.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu leen di sant, ñu leen di sant yéen ñii. Bëri moo wax nag, mënu moo wax ci mbooloo, mais nag ñu ngi def, ñu ngi kontaan ci li ngeen def nii. Ñu kontaan ci tuddee bi ngeen ko tuddee mbapat kii bi, làmb ji. Di sant, di gërëm rek, di ko ñaanal moom it mu gudd fan ak wér ak wér. Yërëm na njaboot, bëgg na ay soxnaam it. Waaw, ñu ngi koy ñaanal teg lu mu sumb rek, ñaan na ko Yàlla yeggale rek ak jàmm. Waaw, jërëjëf.
Dimanche la.
Dimanche la, waaw.
Stade Iba Mar Diop. Say dëkkandoo ak say xarit yëg nañ ni sànq ba léegi ñu ngi fi doon ñu xaar.
Waaw.
Ana lan nga leen di wax? Ñu waajee ko pour suba incha Allah.
Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm. Ci suba ba léegi ñun ñu ngi fi di togg, di yàq, di wutal, di teral xar gan ñi. Ba ngeen yegg si nii fu mu nekk, am na ñoo xam ne fatu nañu, comme dañoo xaw a guddee. Ngeen baal ñu rek. Ñun tamit baal nañ leen, baalu ngeen. Waaw. Yal nañu Yàlla boole baal rek.
Ah, xolam moo sedd. Ku dégg ni muy waxee rek nga xam ni xolam moom moo sedd, ndeysaan. Waaye lii du mën a ñàkk tamit ma ñëwaat ci sama yumpaañ, ndax xam nga Laay day di ndaanaan nag, mënul ñàkk mu ngarale. Maa lay nuyu di la ziar.
Grave gal kàddu gi.
Ma jégal la kàddu gi. Ndeysaan, am na solo. Kon dañuy bax, yaakaar naa ni ñoom seen xol moo fees, waaye li nga xamante ni mënuñu ko wax, ki nga xamante ni moo nekk ci kër gi, nekk seen doom, ndax tamit doom bu góor day faral di nekk kilifa, mun nañ ne kilifa la ci kër gi. Dañ koy bàyyi kàddu yi nga xamante ni bu fi Laay nekkoon dina ko wax, moom mu wax lu mel noonu sax wala lu ëpp loolu, ndax sànq def nañ témoignage bu am solo ci Laay mi nga xamante ni l'homme de social la ko nit ñi di woowee. Maa ngi lay ziar.
Waaye maa lay delloo siyaar.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar.
Waaye maa lay delloo siyaar, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante bu rëy ci teewaay bi, waaye di leen nuyu yéen ñëpp. Dëgg la, man tamit xaaral ma présenté wu rek. Man Cheikh Tidiane laa tudd, Cheikh Tidiane Sène, di doom ci Abdoulaye Sène. Waaye sama papa moom mën naa wax ci moom lu bëri, mën naa wax ci moom lu bëri. Moom nag nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku mën social la tamit. Moom daal référence la. Xam nga, moom référence la ci dëkk bi. Waa dëkk bi yëpp xam nañ ko, xam nañ ku mu doon. Moom lu muy def ci dëkk bi tamit dañ ko koy encourager rek, xam nga, mu gën a yokk, parce que lu baax la. Ci tamit nee nañ lu baax soo koy def moom danga ci war a góorgóorlu. Ñu ngi koy ñaanal tamit loolu.
Mu sax mu góorgóorlu ci, parce que fii nii dëkk bi tamit mu ngi nii, am na ay jafe-jafe tamit, am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko wax fii nii, parce que dëkk bi tamit mu ngi nii, amul courant, amul ndox. Ndox bi tamit demul noonu. Am na ndox mais demul noonu, comme li ma wax sànq rek. Dëkk bi moom am na jafe-jafe yu bëri, mais tamit moom seetaanul waa dëkk bi. À chaque fois mu ngi ciy jàpp, mu ngi ciy def social, xam nga, muy jàppale waa dëkk bi tamit, xam nga, ñu ngi koy jaajëfal.
Mais drapeau bi nga xamante ni Faye Production tuddee woon na ko, Covid bi ñëwoon ba tënk ko, ba tey Faye bàyyiwut, mu dawal kóllëre digganteem ak Laay. Ñi naan làmb ji dina am ak du am. Tey yow mi nga xamante ni yaa fi nekkal Laay, lan ngay wax sa moroom yi nga xamante ni tey ñi ngi waaj combat bi, ndax suba la stade Iba Mar Diop, te Laay ku ko xam, xam ko ci mobilisation, ndax yéen a ngi waaj pour mobiliser ñëw war a feesal stade Iba Mar Diop ba nga xamante ni mbëri sax bu ñu yéexee seen supporter duñu am fuñ toog?
Ah, dëgg la moom, bés bi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj carrément sax, xam nga, parce que ki ñu tuddee drapeau bi tamit, xam nga, ñëpp xam nañ ko, waa village bi yëpp xam nañ ko. Di jaajëfal Faye Production, di ko jaajëfal bu baax, xam nga, parce que lii tamit yëg-yëg la, xam nga, parce que ñun daal ñu ngi waaj bés bi suba daal, suba la, le 12, dimanche bi suba la, ñu ngi koy waaj, xam nga, nar nañu neexal stade bi, xam nga. Suñu délégation bi daal mu ngi ci yoon, mu ngi ñëw, waaw, incha Allah.
Lan ngay wax sa mbokku séeréer Saate yi ak mbokku séeréer yi nga xamante ni ñoo nekk ci tund Jandeer bi ak fii ci Fass?
Ah, sama mbokku séeréer yi. Ah, ci séeréer. Ah, koy silva minen wonta ɗo ɗum tu. Xam nga, gina daal ɗiɓe yenda ba hori o mine kulo ɗikin ac yugus dere fan yugus dere yen. Yenda mine yugusi fan yen gini yen. Xam nga tamit jafe-jafe je Guinée yen olu tawa. En tout cas daal i njaɓa jaɓa yen Guinéen daal yenda minuru kolo ɗike ɗo homna. Yenda minuru lawit o de kulo juren ac lap ɗen Guinéen. Guinéen yenda jomoro kolo yen taxaw, yen taxaw Guinéen. Yen jàppalante, yen hom yino. Yen hom yino da minen ku ɗikiwul. Mais yen homo yino moom yen wador yen der la. Guinéen ɗiɓe ɗon oltena. En la avancement ra ndànk ndànk, xëy na tamit avancement daa yéex rek. Mais avancement moom en acƴa. Léegi ɗon olte aéroport ɗiɓe, apias ɗiɓe. En tout cas tout ƴa émergence xam nga nati en acƴa, mais digi bana aya i hiyo. Mais yen gëmun ne rek, yen gëm gimeen, yen waɗtira fili fiyen. Yen habbitira, yen ba yenay pexe, Guinée ken be yen da min kole ɗike ɗe homna. Oy, min noon wonta ɗo, xam nga, ɗum tout ɗum yuwuta mi min tawonɗa. Oy, parce que mi koy Laye Sène, koy Laye Sène tamit ɗiba ɓuƴi tu yuwuteri gina. Waaw, social e dina def gina ra ɓuƴi tu yuwuteri. Waaw, ɗi ɗiba daal. To Laye Sène ɓuy futalal micro wate wate ɓe min toro won Laye Sène, min toro won yinna ɗina. Xam nga. En tout cas daal mi koy kat xomete nak xome moom koy kara daa tax ni men def témoignage jeera. Non, non. Laye Sène ɓuƴi tu yuwuteri. Mo na yeewa sax morom so ac ilil aɗi wone. Xam nga, parce que ɓuy di ɓuy baax, ɓuy xam nga neti en dimla gini kira. Xam nga, yéen xab jàppalante suñu biir daal, loolu laa mën a wax. En tout cas daal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am kontante, di am kontante bu mag, xam nga. Di Garmi Ndione. Ah, Garmi Ndione nit ku baax la tamit. Garmi Ndione ɗiba ɓuy di ɓuy baax, xam nga, gina tu ɓuƴi tu yuwuteri ɓal. Xam nga, Garmi Ndione gina fam jaraw. Way, ɓuy gina tu yuwuteri ɗa ko tere xel bal. Ndax social e dina def reera. Xam nga, Garmi Ndione nit ku baax la moom, mën nañ ci wax ci moom lu bëri, xam nga, parce que moom tamit mu ngi def ay social. Loolu tamit am na solo trop. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko remercier.
Jërëjëf, xam naa ne li nga fi wax ci séeréer yëpp après dañ ma koy expliquer, tekkil ma ko ma mën a comprendre. Mais boo déggee wax ji, donte déggoo li muy wax sax, di nga xam ni li muy wax ci xol la ko tubbee, te li muy wax mooy li nga xamante ni moom la fi Laye Sène daa di def. Fii nag képp ku ñu waxal rek dafa fekk nga def ko, duñ fi waxal kenn loo xamante ni defu ko. Moo tax Faye Production jël bis bu rëy bi nga xamante ni kenn ku nekk ci yow bëggoon nga ñu tuddee la drapeau Samba Ndereng ak Soxor Kele, mais mu bàyyi ñëpp romb Dakar, romb dëkk yu bari, ñëw ba fii nga xamante ni ñu bari.
Bëree bëri bëri jàpp nañu sax dafa sori, te ñun soriwul si ñun, ndax mbégte lañ fi ñëwee, ñëw tuddee ko drapeau bi, war a def remise de drapeau bi. Kon dañuy bàyyi Père Mbaye Tine ñu mu ñëw sànni ci ay kàddu. Bu ko defee ñu door a bàyyi Fay Production mën a tëj, daal di joxe drapeau bi soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkal Laay Seen. Su ko defee ñu mën a xaar dimanche rek, incha Allah, ñu mën a wéyal le 12 décembre, stade Iba Mar Diop. Dana tàng, dana neex, dana am ambiance, dana soo teel leen a sañse ñëw. Ku yéex nag ci biti ngay seetaane làmb ji.
Xanaa di santaat Yàlla bu baax rek, di nuyu waa tund bi yëpp, tund Jandeer bi, tund Jobaas bi. Tey jii yaakaar naa ne suñu tund bu ñu xam nag, ndax li ñu naan deret des fois day feeñ. Tey jii drapeau Laye Sène dañoo ñëw fekk fi ay doomam, fekk fi ay soxnaam. Sama yaram dafa daw bi ñu tàllalee soxnaam si micro, mu war a wax, mënta wax ndax xol bu fees ak kontaante. Nawleem bee tamit ñu tàllal ko micro, mu ne wax dëgg Yàlla mënuma am lu may wax, mais gàcce ngàllaama ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh, parce que am Cheikh moom nii rek la mën a mel. Kon tey jii nag puy sama nijaay, maa ngi ñëw ci yow. Yow, drapeau Laye Sène, naka nga ko gisee?
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat Thiès Média, di nuyuwaat Yoonu Ndam TV, di am kontaante bu baax ci seen teewaay fii ci Suun Séeréer, muy dëkku Abdoulaye Sène. Waaw, di dëkku ñëpp daal, nit gor yu baax yoo xamante ne ñëpp ñu ngi fi seen dëkk. Waaw, drapeau Laye Sène du mën a yomb, parce que boo ma laajee loolu dinaa ci sawar a wax, ndaxte kooku dafa nekk koo xamante ne kenn la ci dëkk bi, te yàgg fi, yàgg fi di dajale ay mbokk yu féewaloo. Balaa muy dem, vraiment yu bëri yoo xamante ne xewoon na ci dëkk bi, moom moo ci taxawoon ba yooyu yëpp mu fay. Mu nekk koo xamante ne ku am taxawaay la ci dëkk bi, ndaxte Kër Moussa bi ñu nekk, 36 villages yi ko sekk, mun naa ne 30 villages wala boog 36 yëpp, koo ci dëkk micro, boo ko waxee Abdoulaye Sène, dina la ne fee la dëkk ak tel tel, lii mooy jikkam, lii mooy ay tànkam. Waaw, kon nag Fay bu ñëwee tëgg làmb, vraiment waroon ko mën a tuddee ñu bëri nag, surtout journée bi nga xamante ne mooy journée wu Soxor Kele ak Samba Ndeleng, muy journée boo xamante ne ndaanaan bu ne bëgg nga ñu tuddee la ko. Kon Fay bu ko defee, gàcce ngalaama Fay Production, dañ koy ñaanal lépp loo xamante ne njortu na ko ci bis bi, Yàlla defal ko lu kawe njortam, loo xamante ne defal ko ci réussir 100%, parce que lu mu def dafa rëy ci ñun, muy ñun ñi nga xamante ne ñooy doomi Suun wala doog doomi tund bi yëpp, Landu, Kàccalik, Leen, Lelo, Gaab, Tuuli. Waaw, tund bi yëpp daal. Waaw, kontaan nañ ci trop vraiment ci tax li Fay def. Waaw.
Waaw, mais xam nga dafa am loo xamante ni dama kaa far ci tund bi. Diggante Laye Sène ak Garmi Ndione. Tey stade Iba Mar. Est-ce que xam nga journée jinne lay doon?
Waaw, journée jinne lay doon, ndax Garmi ku ko xam rek xam ne mooy boroom jinne yi sax, ndax loolu du luy mën a ñàkk. Parce que Garmi, li Wolof Njaay di naan jege kiiraay la. Mun naa ne xew, mun naa ko waxee ci dëkk bi fii, jege kiiraay la, mais kooku ndaanaan bu mag la. Garmi ndaanaan bu mag a mag la. Boo demoon Tëngéej wa ilaa dem feneen ak feneen ne kan mooy Garmi, su boobaa ngay xam ne lépp dëgg la.
Xam nga man li ma gënoon a bëgg mooy.
Waaw.
Li nga xamante ni moom nga wax sa diggante Laye Sène ak Garmi si olof. Dama bëgg nga ñëwal ma ci séeréer saafen.
Waaw, men wonti la séeréer parole la, du saafen sax. Waaw, benn lépp benn la sax. Waaw, men wontil ɓo ɓe ɗo tiki asimiki mi dami Mor Fall Suun Fambet. Waaw, men ɓe ɓoy nga xamante ne en yuno Guinéen homo beera ɓoy Suun, ɓoy Leen, Tuuli, ɓoy Kecilik de nga xamante ne daa wala ho bide ki keyra fun en noon ɓeyro jure nga xamante ne Fay Production tipperi cotte leberi Samba Ndeleng a Soxor Kele. Waaw, ɗi hompe yi nga xamante ne koja kii nga xamante ne ante doxte diggante Laye Sène, Pape Ndione. Pape Ndione mooy Garmi. Waaw, ñun fii tund bi Pape Ndione lañ ko xamee. Ku xam Pape Ndione vraiment xam ne yuxti ɗi ɓoyi nga xamante ne ɗi ɓoyi lax taxawaay Philippe Gina. Kon nag bise nga xamante daa tuy du Laye Sène, Pape Ndione na vraiment o waray min tas ɓooy nga xamante ne fu minte pay rek vraiment fu pay quoi, fu teewit Laye Sène, Pape Ndione Garmi. Waaw, ok.
Waaw, Ndiaga, yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Xanaa damay amaat mbégte ak kontaante rek ma jàllale message bi, muy que ne dañuy ñaan tund bi yëpp, Jobaas, Nga xam ne mooy Jandeer. Ñu xam ne journée bu mag moo am suba, dimanche le 12 décembre. Parrain yi nag bëri nañ, te yaakaar naa ne buñ fa dajee ñoom ñëpp doomi réew mi lañ. Te doomi réew mi ñoom ñooy bëre. Ndax yaakaar naa boo nee Soxor Kele fan lay waree, ñu ne ah Thiès, li ko dalee R100, dalee ko foofu noonu ba nootoo, yaakaar naa ñëpp dinañ ko teewal si. Ah, nga ñëw nag ci ka nga xamante ni mooy Samba Ndeleng. Te yaakaar naa tund gi nga xamante ni mooy tund jandeer gi, la ko dale woon ci sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang yeeg yëpp, yaakaar naa dinañ ko wuyu si suba, rawatina nag li mu nar a àndal. Ah, en tout cas pënd ba dana wëri njaga, ndax car rapitu géwél gi, képp ku ci dugg jarul ñu lay laaj paas, na nga am dégg-dégg. Kon donc dañuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci tund bi nga war a ñëw si journée bi, toilettul ba jekk, xam ne Faye Production, le futur promoteur de l'Afrique, moom moo aye. Ak kan kan lañ ci war a sargal? Muy grand Modou Bey, muy sama idole, nekk sama lépp. Fay def lu mel noonu. Kon tey Fay, yow làmb moo la war a delloo njukkal. Kon daal journée bi lañ ciy ñaan mooy jàmm ak salaam. Xëy na kàddu yi mënul woon ñàkk jóg, mais il faut ñu def loolu. Laay seen nag li ñuy seede si moom mooy xëy na gisante wu ma ak moom, mais jëfam egsi na ci man, waxam it egsi na ci man. Gar mi moom gisante nañ, xamante nañ. Moom kooku aw ma lenn lu ma koy sant wala lu ma koy gërëm, lu dul dama koy bàyyeeg Yàlla mi nga xamante ni mooy borom benn bët bi. Ndax li nga xamante ni moom la am yéene ci ndaw ñi, Yàlla may ko mu mottali si kàttanu Yàlla. Xam naa kàddu yooyu rek laa doon yëkkati, njaga, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee suba, ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wopp, ñu dajandoo stade Iba Mar. Mu nekk nag journée boo xam ne journée fête la. Na ngeen xaar, am na grand artiste boo xamante ni mu ngi ci biir, muy ka nga xam ne ni mooy Alpha Dieng. Mu war a ànd ak ñoom Momo Dieng, ay rakam. Ñu war a ñëw. Kon journée boobu warul nekk journée bu yomb. Kon donc ngeen xam ne da ngeen bokk ak nit journée boo xamante ni ñëpp ko soxla woon. Kan lañ ko jagleel nag? Laay seen gar mi ñoon xam naa du tardé, ndax am na yu ay bagages yu mu war a andi. Mais njaga, loo may wax ci car rapide ngéwél gi rek nga jox Fay.
Waaw, ñu ñëwee fii fekk fii njabootu Laay Seen, nga xam ni ñi ñu am dégg-dégg lañ, te boo déggee ni ñu waxee nga xam ni jour ba danañ mobiliser ñëw fële ca stade Iba Mar Diop. Waaye amateur nag bu leen di fàtte waykat bu mag bi, borom voix d'or bi, ndaanaan li moo koy way, muy Nabu yaa daan borom baal yee. Waaw, bu nee Samba Yaane ngaan rek, hey mbay, ñu xool Fay Production ak ñoom mbaytin ak ñeneen ñu ni mel, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Waaye nag guy gi daar gi ci lañ jëm, daj dëpp gi. Waaw, loolu du mën a ñàkk, muy ki waral futur promoteur de l'Afrique, Faye Production, nga xamante ni teel a xëy guddee wàcc, moom lañ xam ci moom. Xëy xëy du taxawaalu rek di compter potu làmp, mi ngi xool nu mu def ba jéem a investir ci réew mi, dimbale ndaw ñi. Moo tax mu yëkkati wecc itam, boole dërëm dërëmam, jël ay xale yoo xamante ci dëkk bi lañ nekk. Saa boo doxee dégg seen kàddu, ñun la damaa bëgg a dimbali sama yaay, damaa bëgg a dimbali sama papa, te ci làmb ji laa ko yaakaar. Fay na du ma jël sama xaalis def ko ci leneen, dama koy investir ci sport bi, ci football bi, ci làmb ji, ba tëgg xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ, ay gor lañ, ay garmi lañ. Waaye ki mu tuddee làmb ji, kooku mooy kan? Kooku yaakaar naa ne Fay xam nañ ko bu baax, waaye moom moo nu ko gën a xam. Dañuy bàyyi Faye Production bi nga xamante ni moo waral coow li, mu joxe ay kàddoom. Su ko defee ñu yëkkati drapeau bi jox ko sama ñaari tataay, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewal Laay Seen grand laay borom ñaari kalo.
Ñëw mu guddi tuuti wuñ ko, ndax dégg nga léegi soxna ci li mu wax. Dañu wax ne nit balaa nga kaa xam nga fekk ko ci biir mbokkam. Boo déggee Seydina Cheikh ni mu waxee, dégg ba séeréer nag, waaye war naa dégg lu mu wax. Lu wax ju am solo la wax, joo xamante ne tey li mu wax ci xol la ko tibbee. Nga xam ne waajuram yar na ko ci diine, yar na ko ci dal ak teey. Dal ba ne ci Cheikh ci Laay Seen moo ne ci moom, gis naa ko. Kon donc mu duggee loolu laa yëg ak mbégte.
Leneen li ci des mooy ban appel ngay lancé, maanaam supporters yi war a ñëw stade ak mbër yi, naka la ñu war a ñëwee?
Waa supporters yi moom, ñu xam ne nañu xam ne làmb fo la ak ree, que le meilleur gagne. Làmb buñ ko dee tëgg, jël suñu xaalis ñaq ko def ko ci, tëgguñu ko pour woote violence. Dañ ko tëgg pour amateurs yi ñëw gis seen bopp, mbër yi ñëw gis seen bopp. Ndaxte làmb dafa nekk loo xam ne léegi, bu njëkkoon télévision yi amut, mais léegi boo xoolee làmb dafa yaatu. Làmb Sénégal léegi international la. Bari na télé yoo xam ne dañ koy def directement, boo tollee ci Afrique, adduna bi yëpp a koy seetaan. Kon donc li nga xam ne mi ngi bëgg a xew ci làmb, violation, ñu jël ko Buñ ko defee, sponsor du nangoo ñëw. Bu ci tegu aussi, même personnalité yi koo tuddee drapeau mu bañ. Loolu nañ ko daw, nañ ko daw.
Question bi muy mujjee mooy que ne làmb bu njëkk ni mu daan déroulé, nga xamante ni promoteur bi day tëgg, du am sécurité. Ana lan moo tax mbëri léegi waruñu ko mën a def ba CNG mën a noppalu ci yenn sécurité yi? Est-ce que jotul tey pour ñun ñu nekk suñu sécurité bopp, ñu delloowaat làmbi démb ba pare andiwaat mbapat ci biir koñ yi, mbapatu suba teel yeeg yooyu? Boo gisee ñu arrêté ko mooy violence bi. Lan ngay lancé pour loolu mën a dellu si?
Waaw, loolu moom mbay, gis nga, éducation de base dafa am solo. Éducation de base bokk na ci ba ci yéen écrit yi dañuy wax ak supporters yi. Supporters yi am nañ fan si club, am ngeen président écrit. Loolu noonu buñ ko waxtaanee, yaakaar naa ne di waxtaan aussi ak supporters yi, violence bi dana dañ. Bu boobaa maanaam comme ni nga ko waxee, ku ci nekk dëgg mën a doon sa sécurité morom. Parce que sécurité force de l'ordre yi ñuy jël dañoo ñëw pour aar supporters yi, aar aussi acteur làmb yi. Tey bu fekkee ne tey làmb jeex na, xale yi def naka sa dul noonu, lu salte la. Donc dañuy waxtaan ak xale yi ci biir école de lutte yi, di leen sensibiliser ba nga xam ne bu ñëwee ci làmb, ku daanu da nga xam ne defet moo ñëw. Boobaa coow du jib, dara du jib. Mais lu ñuy def nii, bu ñu ko continuer, day rey làmb.
Jërëjëf Faye, jërëjëf mbokk yi, ñoo ko gisandoo kàddu yi nga xamante ni waa kër Laay Seen yëkkati nañ ko ak Faye Production ak sunu père Mbaye Tine. Ndax lépp luñ ci wax rek dañ ko sax tënk, ndax ki nga xamante ni moom lañ tuddee bis bi muy Laay Seen, lépp luñ wax ci moom rek am na luñ bàyyi. Gis ngeen ko, drapeau bi moo nekk nii, Soxor Kele mi ngi nele, Samband rek mi ngi nii, Laay Seen mi ngi nii, Laay Seen mi ngi nii. Nga gis ni drapeau bi liggéey nañ ko ci liggéey bu mucc ayib, nekkul drapeau como. Kon ñi ngi joxe rendez-vous le 12 décembre, muy dimanche bi ñu dëgmal, stade Iba Mar Diop. Ten leen a ñëw sollu set sañse, dund ambiance ak nabu da ak nabu yaa daan ñu ambiance ko ba mu neex, ñu ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Di lancé waat appel non violence. Ki ñu tuddee drapeau bi nitu jàmm la, ki ko tëgg nitu jàmm la, te waa dëkk bi tamit jàmm lañ bëgg. Ñaari mbër yi xam nañ leen ci fair play. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen ay ànd ak mbër yi, yéen a gën a yokk tax ñuy wax ngeen ñëw ci jàmm, daal di ñibbi ci si jàmm. Kon am nañ mbégte ak kontaante. Ndeysaan, waa ku am dégg-dégg jarul ngay paas, ku am fair play bañ xam ko ci yow rek, boo ñëwee rek dañ lay bàyyi nga dugg. Ak Faye Production, futur promoteur de l'Afrique, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte, l'enfant chéri de banlieue, moo jox gars yi rendez-vous. Ay ca gars yi, jërë ngeen jëf.